Cheikh Talif, maa ngi lay ziar, borom Tektal TV, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Ah, doomu aadama da moom bu gisee dara day ñëw rek, day wax rek, te Yàlla rek tax. Ah, bu ñu fagaroo baax na, bu ñu fagaru it lépp lu ñu gis suñu réew dañuy wax. Waaye nag bu ñu sañoon suñu réew day am jàmm, ndax jàmm bu ñëwee day law ci ñëpp, jàmm day law ci ñëpp. Ndax dama jaboot, jaboot gi ma jaboot mooy bari naa macha Allah sama njabootu ndey ñu ma bokkal ndey ak baay, bari naa ñu ma bokkal ndey, bari naa ñu ma bokkal ndey googu sunu ñaari ndey yi, maanaam bokk ndey ak baay ñoo ngi fi macha Allah tubaarkàlla. Samay doomi bàjjen a ngi fi, samay doomu nijaay a ngi fi, samay famille yëpp daal a ngi fi, maanaam ci Sénégal ak bitim réew. Kon nag boo nekkee ci sa famille, bu ñu newee ci fitna yaa ngi ci fitna, bu ñu nekkee ci jàmm da ngay toog sant Yàlla bu baax a baax, wax alhamdulilahi rabbi alamina ba ci say dëkkandoo. Kon nag jàmm lay ñaan ci Sénégal, wallahi lazim. Saa yu ma jullee di ñaan jàmm, sunu borom may ñu jàmm ci Sénégal. Dama koy ñaan bés bu ne, sunu borom may ñu jàmm ci barkeb Maam Cheikh Fall. Bés bu ne dama koy ñaan sunu borom may ñu jàmm ci barkeb Maam Cheikh Fall. Waaye nag dëkk bi gis naa fi lu doy waar, ndax ku ne xam na ne ah nit lu mu gàtt gàtt xam-xam xam na ne guddik dimanche moom dañ koy fanaanee xool ba bët set, di ci ñaan, di ci werd. Mooy guddik altine, dimanche mooy guddik altine, dañ ciy ñaan di ci werd. Waaye Cheikh Talif, dëkk bi de lii paase dañ koo gisoon, muy deret ju bari ju ci duy tuuru ak coow lu bari luy jub, ndax mbir Sonko dañ koo gisoon xool ko, waaye waxuñu ci, waxuñu ci, dañoo noppi rek, ndax boo waxee it duñu dégg. Ah, waxoon naa tamit ne jàngoro ji ñëw, ngelaw lii day indi jàngoro ju metti. Boo ko xoolee Sénégalais kër goo dugg, yaakaar naa ne mititu bopp bari na fa lool. Man day ku ma woo téléphone ne ma damaa feebar, sama waa kër yëpp seen bopp day metti. Foog naa garab yi ci pharmacie yi sax jeex nañu ndax mititu bopp yi tar lool. Am na ñoo xam ne entraîné nañ leen ci hôpital ndax mititu bopp yu metti. Mooy saraxu naat boobu ma digaloon ak bele bi, te ñii def nañu, ñii defuñu. Kon nag maa ngi waxati ci réew mi, li ma fi gis doy na waar. Bakkan yi tëdd, gisaat naa lu ko ëpp tëdd, gis fi deret ju bari ju sotteeku. Billaahi, li fi tëdd gis naa leneen lu fi gën a musiba buy ñëw, deret ju bari dina fi tuuru, bakkan yu bari dina fi rot. Gis naa loolu. Ngelaw nag ah bu ñëwee boo ca téyee rek xool biig, boo seetee booba 10 heures 23 heures ngelaw dafa xawoon a ñëw metti lool. Ñu xool ca ngelaw loolu lan la, ngelaw lu mu doon, waaye li ñu gis baaxul. Maanaam lañ ñu wan mooy jinne yi, sunu mbokk jinne yi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom. Suufu pont bi waxoon naa ko, autoroute Ila Touba bii keroog ba fa camion nag daanee, bañ koy doogu ubbi ab camion nag daanu fa, ñu ne renn nañ nag yi, deret ju bare nga fa tuuru, ñu renn nag yi, deret jooju la doon laaj. Maanaam tabax dëkk boo gis ñuy tabaxi autoroute, di yëkkati tali yi, di yëkkati dëkkuwaay yi, di ko def ay tali, di tabax dëkkuwaay yooyu, am na ñu fa dëkk ak seeni njaboot, njaboot nekk ay borom kër ak seeni njaboot. Heure buñ koy yëkkatee rek toxal nañ leen. Toxal googu nag moo tax ñuy mer di toj dëkk bi, di jaxasoog nit ñi, di indi fitna. Dañuy laaj nag deret, buñ leen joxee deret ji bari tuural leen ko rek, loolu ëpp leen doole. Maanaam tali bu ñu yëkkat dañoo war a dem ci dex, dem ci géej, génn fa ay saraxu nag yu ñuul, juróom-ñaari nag yu ñuul, ñu rey ko ci ay géej, dem def ko ci ay dex, tuur fa soow, ñu bàyyi seytaane bi ñuy dugg ci doomu aadama yi di yee fitna. Sarax boobu nañ ko génne. Maa ngi koy wax nag, maa ngi koy wax nag, bëgguma mu am, ñaanuma ko sunu borom, ndax bu amee mën naa dal ci sama doom, mën naa dal ci sama rakk, mën naa dal ci samay mag. Kon nag li ma gis ci dëkk bi nii baaxul, baaxul. Gis naa luy ñëw loo xam ne wallahi azim baaxul, baaxul de. Lii fi am da day mel ne li paase nii day mel ne dañoo cof rek romb dem. Bii di ñëw nag moom maar day taali, maar day taali. Te dina dégg nag benn kilifa goo xam ne dina wàcc liggéey fii Sénégal du yàgg. Dina dégg benn journaliste boo xam ne tamit mi ngi defi débat ci télé, ñu di ko dégg, dina wàccub liggéey. Ñaanuñu ko nag, waaye gisuñu Ah, doy na waar daal liñ ci gis. Nañ sàkk sarax rek.